Asalaamaaleykum mbokk internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Tey dañu seet ci suñu papa, suñu nijaay, suñu xarit, muy Père Gaston mi nga xamante ne def na lu ne ci làmb, def na fi lu nekk, ba tax na tey mu marqué empreinte am. Tey jii nii ñëpp xam ko ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la doon def. Ñu fas yéene am ak moom waxtaan ci carrière am, lu ko dugal ci làmb ak ci lim lu tax mu li nga xamante ne lu tax mu bëgg làmb ba tax mu dugg ci loolu yëpp dina leer, ak kan mooy Père Gaston. Loolu nee naa la fans yi dañ koy bëgg, ak ñi nga xamante ne dañuy toog rek di suivre Père Gaston, ay parcours am war nañ ko mën a xam. Ku ci mel ni Kader bëgg na ko xam. Di nuyu diaspora bi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm. Père, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Non, père bu nice comme lay.
Père bu nice, waaw.
Père bu nice lay fay.
Père bu nice, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen remercier aussi ci déplacement bi ngeen def ñëw ba fii ci sama kër. Donc ma leen ci gërëm, di sant Yàlla aussi. Li day wane ne rek làmb mooy culture Sénégal, mooy cosaan.
Dëgg la.
Te ñëpp ko bëgg. Te làmb moom su rëkkee rek, suñu sàjjee rek, ñëpp jugat.
Mu neex.
Waaw.
Loolu am na solo. Père, tey bu ma bëggee wax kan mooy Père Gaston Mbengue, lan nga may wax?
Dara lu dul Père Gaston Mbengue mooy Père Gaston Mbengue di sénégalais, bëgg réewam, voilà, di bëgg liggéey, bëgg ñëpp tekki, bëgg ñëpp nekk dara, bëgg ñëpp bëggante, ñu nekk ci jàmm, suturaalante, Yàlla may ñëpp teraanga.
Macha Allah.
Loolu kooku mooy Père Gaston. Di ñaanit ci lii fi xew, lëmbale yi jamono bi muy mbas mi, Yàlla jële ko fi.
Amiin.
Jàppale ci kilifa diine yi, jàppale ci le chef de l'État, jàppale ci askan wi yëpp.
Ak ñi ciy xeex.
Mu waxuma ci Sénégal, mais mu jógee ci moom àddina bi yëpp.
Macha Allah.
Pour ñun ñëpp ñu mën di tukkeeg di dem ak di dikk.
Macha Allah.
Parce que économie àddina bi yëpp la ébranlé.
Macha Allah. Père, yëngu-yëngu yu bëri na, mais ñu gën la ràññee ci làmb. Tey mun nañ xam lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, ñu gënoon ma ràññee ci làmb, c'est que ñi xamul rek ñoo ma gënoon a ràññee ci làmb, parce que man opérateur économique la, dama yàgg liggéey. Sama premier amour mooy jaay commerce.
Mun nga yëkkati micro bi.
Prêt à porter. Amee woon boutique bi gënoon a rëy fii ci Sénégal, muy Différence boutique fële ci Georges Pompidou. Donc booba xam naa ni ay xale yu ndaw ngeen, ay bébé ngeen, wala juddoogu leen woon sax. Parce que c'était vers les années 88, 90 et tout ça. Donc ma nekk ci ba ni nu ñëwee ci làmb. Làmb nag, li ma ci indi mooy que sama équipe Louga, le Ndiambour de Louga. Temps yooyu c'était en 90, Maguette Diouf moo doon président Ndiambour, mooy itam bëggoon làmb. Ñu ni dañuy wut xaalis, ñu ni dañ tëgg combat.
Macha Allah.
Ñu tëgg 90 benn combat, 91 benn combat, 92 benn combat. Mais yu combat yëpp c'est soldé à des échecs, à des pertes. Mbër yi ñoom perte nu parce que dañu doon fayu. Ñetti année yooyu yëpp aussi boobu, comme Moustapha Guèye, man moo doon sama mbër, moo doon mbëru askan wi aussi. Ñetti yëpp moo ko bëree: benn bi moo ko Balla Beye, benn bi moo ko Lang Sané, benn bi moo ko Mame Ndiambane. Mais ñëpp yëpp ñu perte aussi. Maguette Diouf, le frère du président Abdou Diouf, boobu il était le président du Ndiambour, décidé ni nan arrêté parce que lii kenn mënu ci ko ne kuy wut xaalis ci da ngay perte rek.
Macha
Mais man booba virus bi dugg na ma comme virus bi fi nekk ci corona bi rek, moo raw sax virus làmb, raw sax corona.
Moo gën a efficace.
Non, efficace ul, moo gën a bon. Corona kay efficace ul, corona kay lu bon la. Virus buy reyee ak di sànq nit kay, loolu efficace Mënu ci am, musiba la.
Musiba la. Boobu musiba la.
Voilà, ci loolu laa duggee man nag ci làmb, continuer. Booba Sénégal ay trois combats mooy am par année, ah, wala quatre, ay millions yi amu fi woon. Ci laa duggee privilégié nag Moustapha Guèye, parce que moo doon sama mbër. Presque moom laa doon gën di tëgg, di tëgg yeneen mbër yi et tout ça. Ba
Lim nekkoon sa mbër moo tax moom nga doon gën di tëgg.
Waaw, moom laa doon gën di tëgg, parce que nag temps yooyu vraiment dafa ma taxoon nekkoon presque sama rakk, nekk sama lépp.
Comme ni ko mbëri di waxee, nekkoon sa poulain daal.
Non, nekkoon sama poulain, et puis yaayam dénkoon ma ko. Dana ko Yàlla yërëm.
Amiin. Yërëm bépp yaay.
Yërëm bépp jullit, effectivement. Donc loolu moo ma gën a dugal ci làmb. Ñu ciy dem di ci dem, làmb ji soox di jëm, di jóg, di jóg, di jàng raam, di jàng dox ba taxaw. Làmb ji neex lool ba ñu mujj nag làmb ji nekk loo xam ne nag vraiment ëpp dayoo. Ba 2006 nag ci laa defee nag Percée bu mag bi, parce que ci la claf bi commencé.
Claf bi, waaw.
Claf bi li ko indi mooy que Lamine Diagne, directeur que marketing bu Tigo, sama xarit, bëggoon làmb. Un jour benn combat jeex, ñu ma ñëw bureau am, fekk daf koy sponsor, mun ma: "Gaston, mënoo def championnat?" Ma ne ko: "Lamine, championnat mënu la am ci làmb, c'est pas possible. Mbër yi duñu jëlandoo ay ñaari avance." À part Moustapha Guèye mi nga xam ne moom daan naa ko joxandoo ñetti avance ci xamu xaw ma sax ñan lay bëreel, parce que booba CNG bi daawul exiger wul woon règlement bi. Donc mu ni ma: "Non, man mën naa la jox 250 millions ci saison bi." Ma ne: "Waaw, kooku de soo ma ko joxee du ma ko ñaane mbër yi."
Loolu kay mooy mbëri ñëpp ay bëri rek.
Waaw, ma ñëw woo manager yëpp, ñu dajaloo sama kër Maris. Ma ne leen dama bëgg championnat. Manager yi kenn gëmu ko woon sax. Ku ci mel ni Moustapha Diaw, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dafa ni kii Kabila mii de, booba Kabila la may wooyee. Ni ma Kabila mii, Jacques ak ñoom Yéri Jaxate, lu mu nu ma sa wax def ko, mais bii c'est impossible. Fekk man leen dama leen di fay, da ngeen may wutal trois poules de quatre, ñuy 12 mbër. Ma ne dinaa fay ku ne 20 millions. Booba ñu kenn mosu cee fay, ñoom Balla Gaye ñi kenn mosu cee fay 1 million.
Nga ñëw fay leen 20 millions.
Ma ñëw fay leen 20 millions ci trois combats. Gëmuñu ko. Un mois après ma indi xaalis bi teg bi ma leen di jox avance yi, ñu ngi koy jël sax.
Te yow yaa proposé 20 millions.
Man maa proposé 20 millions, mais dañ ci sote parce que gëmuñu ko.
Da leen jëlee kaw.
Da leen jëlee kaw, parce que soo fi doon xaar ay 800 000 ki 1 million yi ñu daan bëre, mën ngaa bëre cinq combats sax 5 millions doo ko paase.
Nga ñëw rek génn si 20 millions.
Ma génnee ci 20 millions.
Kon yow père bokk nga ci ñi tey ñi nga xamante ne ñoo yóbbu ay millions ci làmb ji.
Mais amul bokk nga ci, man maa ko fa yóbbu. Kooku kay amul bokk nga ci, modestie à part.
Kon yow mbëri dañ laa war a delloo njukkal.
Waaw, mais xam nga Sénégal bu doon lay delloo njukkal nga dee. Mais tey mbër yi xam nañu, gis nañu àddina it xam na ñu honnête, xam nañu. Ñii tabax nañuy kër, ñii jënd nañuy oto, ñii takk nañ ci jabar, lu ne def nañu. Te mbër yi fi nekk nag di bëre, ñooñu ma jox xaalis boobu, ñoom laa mujjee tëgg, ndax ñoom ñëpp tëgg naa seen papa. Man tëgg naa Mbaye Guèye, tëgg naa Double Less, tëgg naa Waaw, tëgg naa Mor Fa Tuba.
Double Less. Kon yow yaa dugg Maanaam kon yow yaa dugg ci kër tëgg papa, tëgg Doom, tëgg mag, tëgg rak.
maa ko tëgg. doom. Suñ deful ndànk, waaw, tëgg mag ak rak, suñ deful ndànk sax su ma fi yàggoon tuuti tëgg sët.
Xanaa Mouhamed lay doon.
Mais non, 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 Mohamed moom da Mohamed kay ingénieur laa bëgg mu doon ko, wala ministre wala yooyu.
Ah.
Non, seen doom yi kay yeneen laa bëgg ñu doon ko.
Buñ doon mbër daal.
Yàlla na leen Yàlla sàmm, taxaw leen, taxaw seen baay yi.
Amiin.
Mu nekk leneen. Donc noonu la làmb ji demee. Que claf bi demee noonu. Ba ca déwén sa bon ma amoon nag aussi benn reporter boo xam ne il était très éloquent, muy Malick Thiandoum. Nga xam ni booba RTS la nekk, mais éloquence et tout.
Macha Allah.
Mbaye Jacques Diop en tant que journaliste aussi nekkoon sama wet. Et avant ñooñu amoon na yeneen journalistes yoo xam ni ñoom ñoo tax ba ma agsi tey fi ma agsi, muy ndem si Yàlla Ola Faye, yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Serigne Mour Diop. Genre yooyu beneen affaire lañu, parce que bokku noo ko seen genre yi nga xam ni buzz rek la ñuy wut.
Suñu genre yi mooy ñan?
Mooy ñiy wut buzz, ñi nga xam ni lu leen promoteur wax ñu dem multiplier ko par 10.
Mais boo nee seen genre yi nag ma ciy boole.
Boole naa la ci.
Yaa ngi may tooñ.
Seen genre yi rek, seen genre yi yaa ci bëgg a boole sa bopp, ndax yaa ne da nga ma ciy boole, yaa ci boole sa bopp.
Père, bu ma ci boole, man utuma buzz.
Non, Yaa ci boole sa bopp.
Non père, bu ma ci boole, man utuma buzz.
Dama ni ñooñu.
Nañ fair play rek.
Xam nga man dama tàng.
Waaw, nañ fee moo tax dañoo war a fair play.
Waaw, xam nga dama tàng.
Waaw.
Ñooñu soo ma taana wax sama wax bu tàng ba nu war a xëy suba bind ko, danañ defar seen brouillon, mais ëllëg si su ma liiree journal bi damay gis ñu defar ma, sang ma ba ma set wecc, defar ma ba population yi gën maa bëgg.
Ah, ñoom maanaam.
Noonu la ñuy éduquer. Éducateur ngeen war a doon d'abord.
Dëgg la.
Mais di wër mbër wala promoteur bu sàcc wala bu violé wala bu def lu bon pour ngeen def ko. Léegi da ngeen dem sax ba tàmm dëj sax, da ngeen di ñëw léegi tàllal seen i micro ci dëj, nit ñi nekk coono, ngeen tàllal nit ñi seen i micro ci dëj yi.
Mais xam nga tamit.
Non, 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 amul. Xam nga, c'est-à-dire que il faut ngeen xam aussi les termes de l'éducation. C'est pas ba buzz neex na lool, mën nañ ko wute ci ne, mën nañ ko wute ci ay bonheur, ay jàmm, ay sutura, ay teranga, mais di xawi su jéem a xawi sutura nit, wala diwa fi waxoon lii, wala diwa defoon lii, wala loo xam ni mën naa tasum réew, wala mën naa boole ay nit. Yooyu c'est à éviter. Yooyu conseil la rek yu ma leen di jox, c'est pas, je ne vous fais pas de leçon ni rien du tout, mais c'est des conseils. Baaxul, parce que ñu ne nee na sunu doom yi ñooy sëy ëllëg. Alors
Mais père, est-ce que nekkul ne ñi nga xamante ne ñooy am dëj ñoom ñooy woo Siti?
Non, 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 non.
Xam nga Siti moom dañuy def seen numéro yi ci barre d'écran.
Ñi am dëj Gis naa fi ay kilifa yoo xam ne am nañ xamuñu sax site yi peut-être.
Père.
Site yi ñoo yàkkamti un homme public bu nekk ci ak lu mu manti doon. Gis nga tey ku ñuy décorer sax duñ la wax, ku ñuy defal lu baax duñ la wax, dañuy seet safaan ba rek pour ñu gaawantu ku ne ñu dékk la micro. Alors loo xam ci kii, alors ban impression, ban tel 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 yooyu.
Mais des fois Père, xam nga leerlu dafay baax ndax tey Nit mun na génn àdduna.
Looy leerlu?
Ah.
Non, non, non.
Ay mbokkam munuñoo ñëw comme corona bi nu mu demee nii.
Dama ni
Xam nga la fois passée defal ndànk rek waa Dakar Buzz tey dem nañ fi, mooy ci xale yi nga xamante ne dañoo laboon te man leer na ma leer Yàlla dañ leen a woo. Demuñu wuti ji information.
Xam nga xale yi, xam nga lab accident la.
Waaw.
Accident mën nañ dem pour effectivement gaal gu coulé wala avion bu daanu wala yu kenn xamul yooyu. C'est des incidents. Nit mën na ko Leeral.
Leeral.
Mais ay am dafa am yoo xam ni.
Jarul dem.
Xam nga sax fi may waxee. Da ngay nandite nandite rek nga xam ne fi may waxee.
D'accord, léegi waa ñun suñu papa nga xam nga des fois xel du doy.
Voilà.
Comme tey Xel du doy.
moo tax looloo tax. Looloo tax. Su ma leen joxul woon benn considération bi, du ma ci yegg ak yéen sax.
Dëgg la.
Parce que man de façon sama dëj mën naa ko joyal sama bopp.
Dëgg
Man mën naa sama bopp itam. Man ku ma wax loo ma war la wax, ma tontu la.
Moom kay dégg naa ku la tontu, ku la waxal 8 heures, 8 heures et demi nga tontu.
Ah waaw, ci rek bari nga ngeen a bari. Ci ay tontu teg ay tontu ko.
Waxal Macha Allah.
Da ngeen a bari ci ay tontu ko da ngeen bëgg, voilà.
Macha Allah, nee naa leen seen émission Peul Fun Time la. Tey ñu toog ak Père, gis ngeen boobu ba léegi maa ngi koy mocc nag, mais moom.
Man soo ma moytu nit.
Faaw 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 kii bi génn Waaw, faaw ñu demee neneen ci kanam nag, ndax war taxaw ak kii ni yomb daal, yaa ma gën a xam.
soo demee neneen ma demee neneen rek.
Léegi nag wax nga ñu kan mooy Père Gas, wax nga ñu ne boutique nga njëkk a yor, xëñ na nit ñi ci làmb lañ la ràññee, mais damay bëgg.
Non, Après bi nu jógee ci Tigo, année 2006 neex ba ëpp dayoo.
Ba romb neex.
Ba romb neex.
Cey loolu.
Ci la ma Orange 250 millions proposé ma 650 millions par an. Ci laa yóbboo làmb nag ay 100 millions, 80 millions. Parce que booba pour man dama ni làmb man moomu ma ko si meeku moom mbëri yee ko moom. Su démb doon tey du ma ko defee noonu parce que.
Noo koy defee?
La preuve, 2006 bi ma fayee 20 millions, 2007 10 millions laa fay ñoom Modou Lo ñu bokk ci CLAF. 10 millions Modou Lo ñi si roi des arènes. 10 millions laa leen fay ñu bokk ci CLAF. Ñee ma fayoon ay 100 millions, su ma ko fi ku ñu ci fayoon 50 millions nga jël. Mais man booba damaa fàtte sama bopp, privilégié leen, ndeke booba maa ngi yàq làmb.
Boobu da ngaa xër.
Damaa xër. sama xër booboo yàq làmb.
Xër moo lay Maanaam da ngaa jëlee làmb si 2 dërëm yóbbu ko ci 100 francs.
Yóbbu, waaw, yóbbu ko 1000.
Noonu waaw, mooy 2 dërëm nga 2 dërëm ba ñaar fukk.
Yóbbu ci 1000 francs. Yow 100 francs, yow da ngaa ne ah.
Père ak waa tàlli, xam nga làmb fi mu maanaam fi mu nekkoon yow da nga ko kawel, mais pourtant mun na dem ba gën a yokk foofu ndax yaa ngi nii ñëwaat nga ci làmb ji. Léegi nag gars yi sénégalais maanaam dañoo am njàqare. Njàqare mooy dañoo jaaxle ci làmb ji, ñii ne dafa sooxe, ñii ne sooxewul. Tey jii nii ñii ne Aziz Ndiaye bàyyi na làmb. Tey suñu papa Luc Nicolaï nekk ci jafe-jafe, Yàlla na ko fa Yàlla génne.
Amiin.
Tey yow Père Gaston nga nekk ci làmb ji di doxal. Ñoom Assane Ndiaye ngi fi, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Père Abdou Fall. Mais comme làmb yu mag yi ñu doon xaar chaque année, chaque année mu dem ba nekk en rupture. Te lan mooy sauver làmb ji, Père, en tant que promoteur?
Lan mooy?
Làmb ji lan lañ mun a defaat ba mu sauver wu? Lan mooy sauver làmb ji?
Bëggante rek, bëggante, yéenante jàmm d'abord, bëggante, yéenante jàmm, bañ a bàyyi ŋàññante bi ak bàyyi pousser nit à la, parce que man dañ ma poussé woon à la sortie. Gaston dafay naxee, Gaston li muy wax day kii li mu am ci làmb ji, parce que dégg nga day bañ ku ñëw. Lu ne ñu dëkk dëkkal ku ne ñu dëkkal ma ba ca man ku ma xam Yàlla mi xam itam xam na man sama xol.
Maanaam dañ la doon traité soxor.
Voilà.
Wala ah.
Non, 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 lu ne traité nañ ma ko. Non, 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 dafa war a sax doy na, doy na, comme ni ñuy def Alioune Sarr nii rek ma jóge fi.
Mais ku yor xaalisam tamit di liggéey di fay.
Waaw, d'accord, voilà, mais ñi nga xam ne ñi yàq làmb mooy ñi nga xam ne seen dërëm demu ci.
Mooy ñi puusul paasuñ.
Puus sunu paas sunu suñu Ngeen may leen, permettre leen, dékk leen seen micro yi wala télévision yi, dékk leen seen i caméra, ñu ciy jaayu di wax lu xamul, di wax luy yàq te seen yoon nekkul ci làmb, parce que defuñu ci làmb dara.
Joxe wuñ paas. Nga daal di toog.
Dañuy Mot ñoom ñooy mottali ko làmb ak di mottali ko mbër, di ànd ak mbër. Man may copain mbër mi ak may parrain mbër mi, te duñu ci dara, duñu jox mbër mi xaalis, duñu ko jox dara.
Maanaam Darmaani.
Noo ko tuddee?
Darmaan mooy ñiy dar ñiy dar.
Waaw, darman yi ñiy dar daraatekat yi rek topp, voilà.
Ñoo yàq làmb. Làmb li ko mën a defar mooy boole xol yi, ñëpp ànd nekk benn. Kenn mënu fi dara. Gaston n'est pas indispensable.
Maanaam ni ko mbëri di waxee, mayante xaalis la daal.
Mayante xaalis la effectivement, mais même su dul làmb sax, nit ñi dañu war di mayante xaalis. Làmb ñun, Gaston n'est pas indispensable. Gaston jëkku fi, du fi mujj.
Dëgg la.
Tey su ma sañoon tey sama jarbaat yi, sama rakk yi tey def fi lu fi Gaston deful.
Dëgg la.
Soo gisee ma dellu si ci làmb ji aussi, c'est pas parce que.
Loolu dañ ciy ñëw.
Waaw. Voilà.
Sa dellu si waat ci làmb. Tontu ma ci loolu, uy nga ba pare.
Waaw.
Lii de fii rek la am.
Non, xam nga le problème mooy yéen da ngeen seytaane d'abord. Xam nga seytaane weesuwul di jaxase ay nit. Luc Nicolaï mënu la nekk loolu sama rakk.
Léegi ñan ñoo seytaane?
Yéen.
Yéen bi wala yéen
Yow mi fi toog tey, yow seytaane bi. Waaw, parce que yaa ma laaj tey, yow tey moom yaay seytaane.
Léegi père, man ban laaju seytaane rek laa la laaj.
Non, parce que nit suy wax day wax luy defar. Luc.
Waaw.
Sama rakk la ma sa doon, moom xam na ko.
Léegi man lan laa wax? Man lan laa wax? Question bi lan la?
Ay affaire Luc Nicolaï. Luc Nicolaï soo ko tuddee rek di indi ay concurrence. Man concurrence wu ma ak benn.
Non, kon yow xam naa téléphone bi moo tax déggoo ma de. Dama ne tey jii nii nga jiitu ci làmb ji, nga def fi lu nekk ba sa rakk yi si ginnaaw am fit, gis liggéey bu rafet bi ngay liggéey, ñoom ñu ñeme ñëw liggéey. Tey li nekk ci ay loxo, yàlla na ko fa Yàlla génne. Yan jéego ngeen ciy def pour mu mën a ñëwaat ci làmb ji, ndax làmb ji delluwaat palaasam? Loolu laa wax.
Mais ñu ngi ciy ñaan, ñu ngi ciy wax fi ñu ci war a waxee. Am na nag loo xam ne su nekkee ci loxo justice. Man dama respecté justice, dama respecté état. Lépp looy def itam da nga koy def en toute discrétion, du lu ñuy tasaare, parce que justice kenn du ko bafouer. Justice du jël décision ngay wax mel ni yow da ngay joxe ay da ngay def joxe ay nu mu tuddati, ay directive, wala da ngay forcer. Et tout ça da ngay maslaa di nax naan nit ki. Soo ko bëggee dimbali, la ngay def pour moom da nga koy def avec en toute discrétion. Mais du looy tasaare ci marché yi ak ci micro yeeg ci rajo yeeg ci yooyu sawiwul kenn. Léeg-léeg nit war a génn ci benn coono sax, rajo yeeg yi, télévision yeeg presse bi ñooy tax ba mu gën koo dugal ci. Lépp looy def da nga koy def ci discrétion, parce que état la, justice pouvoir la. Donc il faut ñu jox leen respect. Mais Luc kenn yéenewu ko fee mu nekk. Suñu sañoon tey soo mu ñëw, Petit Mbay ba nekk Paris, suñu sañoon tey toll naa Paris ci signature de contrat Balla Gaye Modou Lo en plein direct. Ma def appel même ci le président Macky Sall pour ñu fexe nu mu dellusee, parce que ñooñu làmba leen soxla, réew mi sax leen soxla. Du làmb rek, mais réew mi leen soxla. Kenn yéenewul kenn jàmm. Kaso jombul kenn, moo ko bàmmee la yem.
Dëgg la.
Ku ne mën na fi ci dugg ci erreur, ci lu kenn xamul.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu yéeneente jàmm. Voilà.
Macha Allah.